Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbir yi Fallou Faye, enquête ba jógee na Ndar jëm si Ndakaaru, L'Observateur ñu ko wax. Bi leen journal bi, procureur bu Ndar bi di Ibrahima Ndoye ak lam waxoon keroog ci ne enquête bi am na foo xam ne bu fa tolloo dafay weesu mën-mënam, bu boobaa procureur de la République bu tribunalum Ndakaaru moo koy lijjanti. Journalu Groupe Futurs Médias bi nee nañu toll nañu foofee te fa lu ñu jëm. Am nañu jege enquête bi lool ñu leen ko déy, boole ceekit kàddu yi nga xam ne colonel Papa Souleymane Cissé yëkkati na ko keroog ba mbir ya xewee. Li muy wane moo di bal bi faat Fallou Sène ci gendarme yi la jóge, te infraction militaire mook mbiri terrorisme ñoo yam. Tribunalum Ndakaaru rek moo ko mën a lijjanti. Vox Populi nañu ginnaaw faatuk Fallou Sène am nay kilifa diine yu yëkkati seen kàddu àddu ci yëf yi. Bokk na ci Thierno Madani Tall mi ne mbiri bourse bu ca bakkan rote pertement la ci ki koy laaj, ci pertement la ci ki ko war a joxe. Serigne Abdou Mbacké jàpp moom ni fitna ji jarut a jëme kaw, ndax ci weeru koor la ñu nekk te koor dafa laaj jàmm. Monseigneur Benjamin Ndiaye ne bu ñu wanee jikko ju yàq doxinu société bi, bu boobaa lu xew rekk ñun la. La xew ca université Gaston Berger bu Saint-Louis ak étudiant bii di Mohamed Fallou Sène ma ca faatu, waykat bii di Omar Pène ma nga cay wax ci enquête yéenekaay. Moom Omar Pène mi ngi sàkku ci étudiant yi ak kilifa yi amee njàng mi ci réew mi ñu ànd ak dal ci li xew ci réew mi. Li xew ci réew mi bu ñu ci waxul mën naa jur musiba, mu di ñàkkum ndox mi. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, ay góor ak jigéen, ay mag ak ndaw gàddu seeni paan, seeni siwo, seeni xandi, seeni bitel, seeni xot ak xotaat di wër am ndox. Photo boobee moo nekk ci journal bi. Yéenekaay bi nañu waa SONES ak waa SDE délai ba ñu joxe woon weesu na te ba léegi toqu ndox amul ci dëkk bi. Fu ca mel na ci diwaanu Bargny moom def na ci tey 11 fan yoo xam ne askan wa gisuñu ndox, dégguñu ko. Quotidien nañu SDE mu di Sénégalaise des Eaux ak waa SONES gi ne woon ci diirub 5 fan gën ko yàgg ci la ñuy liggéey liggéey ba loolee ñu waxoon génnaa nañu ci ba set wecc. Nee nañu musuñoo wax waxi 5 fan, liggéey ba du gaawee noone, faw dafay jël temps. Les Échos ne ko fenn rek kàcc kese, les mensonges de SDE. 5 fan la ñu waxoon, ba ñu ko waxee ak léegi daanaka def na 10 fan ak lu teg. Quartier yu bari ci Ndakaaru gisuñu toq ndox. Les Échos nañu ci Sénégal rek la mbir mu ne mel di xew te du mujj fenn. Ñu dellu ci L'Observateur wax ci leneen lu mu xëyee. Président Macky Sall daral na keroog équipe bi di Stade de Mbour ba indemniser leen fa, damp leen ndàmpaay lu am solo ña faatu woon ca jëyee ji amoon ci Stade Demba Diop. Président Macky Sall jël na 24 millions jox seenu njaboot, jël 10 millions jox ko club bi di Stade de Mbour, teg ci 5 millions ngir supporters yi ak ñetti billet avion ngir ñu mën a dem ci Russie seetaani Coupe du monde ba. Journal Source A ne ñu xaalis boobee président Macky Sall jox waa Stade de Mbour mu toll ci 10 millions, xaalis boobee moo nar a tas équipe ba. Saliou Samb muy président Stade de Mbour ak supporters ñooy rayante ndax 15 millions, 15 millions yi président Macky Sall yi yéenekaay bi gis ne mooy ñaareelu musiba gi Stade de Mbour dund gannaaw ga woon ca Demba Diop. Saliou Samb président Stade de Mbour ne ñu ñi dégg coowal 15 millions di wër di wax li ñuy wax dara taxawu ci, ndax xam nañu 2010 ak léegi nan laa daan def ngir fay salaire yi ak it ngir gàddu dépense yi club bi, ndax ñoo ma ko doon fayal wala boog seeni ndey ba seeni baay. Saliou ne ñuy wax nañuy wax lu ñu xam, te sax 15 millions daa mënul lu bari ci fonctionnement Stade de Mbour. Nañu des ca Mbour ba léegi waxtaane pèlerinage marial bu Popenguine. Soleil national nañu ñoo nga ca bu ren bii mooy 130e édition bi, 130eelu édition bi. Président de la République di Macky Sall ak soxnaam soxna Marième Sall, yéenekaay bii Soleil national nee nañu jàpp nañu ci xew-xew bi bu baax a baax. 80 millions ak genn wàll di 86 millions 500 mille moom la ñu ci joxe, ak juróom-ñaari oto pick-up, ay kit cuisine, 3000 seize, 20,000 set ak yeneeni jumtukaay.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo yu baax, da ngay poser premier ba dernier carreau, doo ci gis défaut. Benn carreau du fell bay toj. Gondolé moom waxaale wu ma ko. Couleur yëpp nuru.